Tina Père Ouza ne woon ki fi nekkoon président ku la réew mi neex na daf lay nax. Turbine yéen kaay naan kon Sall ngaari lam tooro Bourguédé, yow mi ñu Yàlla booleel nga jiite ñu kaay jël siis toog ma xamal la ni tey jii Sénégal ku ne la neex na dey daf lay nax. Le Soleil naan kon monte Sall dugal na lu ëpp 40 milliards daal di koy tabaxee ay kërug diine. Turbine yéen kaay naan kon ñetti doomu pendanaar yi ndekki añ reer amatul ci réew mi. Moom kay da ngay ndekki tëbal añ wala nga naaje yeewu of ndekki wala it reer ba moom loo am jël fa laaxu. Waaye daal Turbine yéene kaay naan man kër yi ci boppam ci na fa tàkkatul. Le Soleil mel ni ku naan kon e déglu ma rek, président Macky Sall 89 mètre carré ci wàllu surface daal dina koy tabax ci réew mi. Ay fukki fukki ciy jumaa moom président Macky Sall defar na leen, defar nay sanctuaire ak église ak résidence. Moom Sall moderniser na ëttu këru diine yi. Turbine yéene kaay naan kon déglu ma rek, président Macky Sall buñ la waxee yaa fi def lii ba wax la réew mi neex na dañu lay nax. Ñetti doomu penda naare du nee naa la amatut ci réew mi. Yéene kaay bi des média bi naan kon tey ma xamal la wér gu yaram fees fajoo amul ci réewum Sénégal. Danteg moom tëj nañ ko faya laaxu gaa yi buruxloo ci li nga xam ne moo des ci hôpitaux yi. Ma ni la boo demee ba ñu facturé la say tànk faw mu damm. Nit ñaa ngi faatu ci réew mii ñu ne ndax amuñu lu ñu fajoo. Nit ñaa ngi faatu ndax amuñu bërëb bu ñu fajoo ndax hôpitaux yi dafa fees. Réew mi ku ne la neex na président Macky Sall daf lay nax. Waxtu woowu ma ne la ñàkkum ndox moo xam ne baax na nekkub jafe-jafe ci ñenn ñoo xam ne ay sénégalais la. Tribune naan kon Sall bankal say baaraam ma xamal la ñett yi: manger, boire, se soigner amul ci réew mi. Bari na ci kër yoo xam ne fi mu ne cin tàkkatul. Loolee nag sax du ñàkk saf loxo Sall wala it ñàkk jot, waaye lu ñu ko toggee la ñu amul. Réew mee pëcc xoo. Le Quotidien naan kon moo tax it accord yi nga xam ne def nañ ko ci napp gi. Gaa yaa nga naan président Macky Sall na accord yi dakk, waaye Sall yërëmal sab askan. Yéene kaayub ma jambal jaañ bi naan booba allié yu Ousmane Sonko yi ña ngay weñ loxol président Macky Sall naan kon nañu riigaat turuk Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Lakos ak M24 di sàkku ci président Macky Sall mu fexe ba dogal yi nga xam ni bàyyeekoo na ci yoon ñu respecté ko fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan kon cim xam nga sax dafa mel ni nguur gi nag dafay tuutal yoon ci réewum Sénégal, ndax nag bu yoon dogalee ne lii nañ ko def daar daar mu mel ni nguur gi day weñ loxol yoon ba loolee ñu am jafe-jafe jëfee ko ci réew mi. Loolee nag dees na ko seetaat. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas yoonu Ousmane Sonko jëm ci élection présidentielle yi daanaka xaaxaam dong la. 2 weer moo des ci yële élection. Coow li mani la Ousmane wax ji ci langu politique fi mu ne Ousmane laaj ba mooy dana bokk ci la élection présidentielle am déet. En tout cas opposition bi moom saa bu ñu xëyee moom président Macky Sall di leen wan ci kundig si kundig ji ne jommal na la màggetum ji ne lu mu màgget màgget deseb ngelaju boo xam ne jommal na gune. Moom président Macky Sall akum njabootam daal di suux gaay ci dex goo xam ne boor boo fii jëm ndekete politique nga fay daal di dajeel. Sénégalais yi nag fi mu ne xamuñu organisation présidentielle bi nu muy demee. 2 weer des ci élection présidentielle yi ma ne la ba nii kenn xamul kan mooy bokk ak ku dul bokk. F24 naan ak lu mën a am Ousmane moom na bokk ndax yoon ci boppam moo riigaat turam yi ci liste électorale yi. Kon nag yoon la fi mu ne moom Sonko turam wa nekkaat fa, waaye nañu daal di koy jébbal ay fiche de parrainage balaa datu dépôt yi di jeex. Moom Ousmane Sonko nag mën a déposer candidature am. Libération yéene kaay naan man en tout cas Ayib Daffé tàyyiwul sonnul. Niki démb daal dinay dem ci direction générale des élections. Moom Ayib Daffé waa DG dañoo mujj ne ko laggal daal di dem ca daaf ndax ñoom ñoo ñee ñoo war a riigaatul Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Buñ ko defee ba nuppi nga ñëw seet si waat nu. Sud Quotidien naan kon ku wax lii wax la ca des promotion bonne gouvernance ak état de droit. Mbaadu nag administration bi ci boppam bokkutun ca. Administration bu réewum Sénégal mi ngi onkee fu ne ñu koy teg loo xam ne métti na. Pathé Ndiaye, ancien directeur bu bureau organisation ak méthode, daal di ne bu dee fees jëlee ay dogal moom politique ba moo cay teg loxo wax na muy doxee. Lii nag lii rek lay joxe ay dogal yoo xam ne deesu ko appliqué ci réew mi wala it balaa ñu koy appliqué dina métti wala. Bés bi le jour naan man daanaka Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko mburu foofu ko farine na corruption à la jeunesse sagale Ousmane Sonko ba kupp bopp amul ci moom. Nii nag la Barthélémy Dias nar a muccee ci foqar ci meereem. Walf Quotidien naan kon en tout cas Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade moom seen candidature baa ngi ci xottu gerte. L'Enquête Quotidien naan man Khalifa Ababacar Sall ma ngay wax moom naan jegeew ma nguur su ma ko bëggoon def naa ko. Dakar Times naan man boobu doomu Abdoulaye Wade ji candidat la Karim Meïssa Wade. Yéeni kaay bi mel ni ko ko def kay wuutu président Macky Sall. Yéeni kaay bi naan ña ngay.
Laam-laamee ñëwam ak du ñëw de, waaye bu dikkee ci réew mi ñu xam ne lépp dëgg la. L'info naan kon Mahammed Boun Abdallah Dionne dëggal na boppam, def boppamub candidat. Yor yor naan kon Bougane Gueye Dany it candidat la. Moom jiital gëm sa bopp daal dina dara fëgg dënn gëm sama bopp ngir tekki gi mën a am ci réewum Sénégal. L'info yéene kaay naan kon ku liir téeréem gii da nga xam ni dëgg-dëgg ak yaakaar mënees naa juddu ci réewum Sénégal, ci ne Bougane Gueye Dany mënees nañoo joyanti, génneenu ci coono, génneenu ci lëndëm, tàbbal nu ci leer fa Yàllaahu. Walf Quotidien naan kon Anta Babacar Ngom it candidat la. Anta daal dina industrialisation da ngeen ko doyal sëkk bés bu ngeen ma falee. Xam leen ni am nag tournée ci diwaanu Fuuta googee, waaye daanaka Fuuta gépp ànd ci projet moom Anta Babacar Ngom, naan ko doxalal, ñu ngi sa ginnaaw. L'Observateur naan kon booba gouvernement gu Sénégal ay diggéem ci janoog askan wi wax leen li nga xam ni moo am ci réew mi sax munu ko. Yéene kaay bi naan maan ña nga xam ni ñoo yor communication gouvernement bi daanaka dañuy daal di rasu di daw res. Abdou Karim Fofana, porte parole bu gouvernement, ma ngay expliquer. Yéene kaay Futurs Médias bi naan kon dara ña nga xam ne ñoo war a sàllal ñu ko wane président Macky Sall ay réalisation, ñii ci boppam ñoo daal di lëndëmal xel yi, ndax saa buñ leen soxlaa ngir ñu expliquer ci conférence de presse wala it janoog député fa président Macky Sall jëlee réew meeg fa mu ko yóbbu, waaye tam xamal leen ay yéene président Macky Sall ci Sénégal, dañuy daw xàccet, kenn du leen gisati. Su président Macky Sall jëfeet, ña ko war a wane wanewuñu ko, mooy ña nga xam ne ñoo yor communication, yore ay kàddoom. Waxaluñ la Sall de, say jëf ci réew mi ci boppam dañu koo dëxëñ, kenn waxalu la ko. Vox Populi ni ko laataa loolu ma xamal la Sall ne la ñi nga xam ne ñooy an mbalit mi ci réewum Sénégal ñi ngi ci gréew. 10 milliards ngeen leen dig, joxoo leen. Yéeni kaay bi naan man tey ji état bi nee na dina goxi 8 milliards ci wàllu table négociation yi. Syndicat yi di CNTS, UNSAS, CNTS FC, CSA ak FGTSB ñii ñooy toog ci table yu négociation yi. Tribune yéene kaay naan man boobu ñu ngi sargal ñi nga xam ne ñoo jëf ci réew mi, Jàmbaar Award si 2023 yi. Lu toll ci 22 ci ay lauréat ñu daal di koy jébbale diggante président Macky Sall ak El Hadj Ndiaye. Waaye tam Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la santé, DG bu SAPCO Souleymane Ndiaye, DG ONFP Mounirou Ly, fondateur C50 PN Abdoulaye Sylla ak Anta Babacar Ngom jébbal nañ leen raaya. Tribune naan maan boobu la fu nu dëxëñ ay gaz moo daal di kalaata ca Guinée, 13 bakkan rot ca, 190 am tey gaañu gaañu. Président Macky Sall daal di yebal ca Guinée googee ndimbal ngirub taxawu nu mu gën a gaawee. Tribune Sport naan maan gannaaw ndamam li ci jéen kayre, Zarko naan diggante Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2, ku ma ca am sama xel mën naa dal. Yéeni kaay des média bi naan maan laataa ngay dem, 8 kilogramme yu cocaïne moom la ñu daal di teg loxo. OCRTIS daal di tegit loxo ñeent ci ay dealer, bokk na ci ñoom ñaar ñoo xam ne bàyyeekoowun Sénégal. Walf Quotidien naan man Podor amut jàng, la ko waral moom moo di benn ndongo moo jël chaîne yi nga xam ne moo nekk ci welo di ko dóor maître wa, di ko dóor maître ba, di ko dóor maître ba ba mu tàlli ni ñareet. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñu soo bokk yéen ci xibaar yi tey ji ak suba grève la ci waa SYTJUST, syndicat wu travailleur justice bi, ndax ñoom nee nañu la ñu tuumaloon ba léegi seen ministre bi nga xam ne moo yor wàllu fonction publique di Gallo Ba, moom lañ koy tuumaal ba léegi, ndax ne am na décret boo xam ne bind nañ ko ba pare mu war ko yeggee président de la République, waaye ba léegi defagu ko, ndax dafa mel ni dafa indi coppite ca la jóge woon ca ministère de la Justice moom mi leen njaboote. La ko waral nag amaana xamuñu ko, mais ñoom li ñu bëgg daal mooy ministre Gallo Ba yeggee président de la République décret boobu nga xam ne moom mooy soppi lu bëri ci seen nekkin, rawatina ñi nga xam ne ñooy ay greffier, ndax ne ci biir greffier yi bu ñu jàngatee seeni ay jàmbat moom moo di ci biir greffier yi ñaari hiérarchie moom moo fa am, alors que loolu warut a mën a ne. Loolee décret bu bees bi nga xam ne moom la ñu séentu indi na ci jubanti ak yeneen xeetu jàmbat, dinañ ci dellu si. Wax nañ leen ko sànq ci bopp xibaar yi, ñii ñu ngi xaar ñu fay leen ngir ñu mën a dellu ci seeni liggéey, muy concessionnaire du nettoiement, borom woto yi nga xam ne ñooy nekk ci mbedd Ndakaaru yi ak ci diwaan yi di an mbalit mi ci gox goxaan yi, ndax ne état bi da leen ameel xaalis boobaak léegi fayu leen ko, taxoon ba ajuma ji ñu génn ñu dakkaloon seeni liggéey. Boobaak léegi nag ñu ngi xaar, waaye biñ ko dakkalee ajuma ne gouvernement bi woo na leen, woo leen ci waxtaan, lañ ca juboo moo di nguur gi dig na leen ne dina leen jox 8 milliards ci suñuy koppar, 8 milliards yoo xam ne li mu leen amel diggante weeru juin, weeru janvier ba la ñu génn ak mois de juin bi passé, maanaam 6 weeru at yi dina leen ko fay. La ca des nag ñu xaar ba bu ñu génnee mois de janvier ñu seet naka la ñuy def ba ñu jot ci. Boubacar Diallo lañ ci waroon a déglu, moom mi secrétaire général bu collectif des concessionnaires du nettoiement, waaye dafa jàpp ndégul. Ñuy xaarandi nag en attendant crise boobu mën a jeex, en attendant liggéeykat yooyu mën a dellu at mbalit mi ci Ndakaaru. Képp ku génn ci mbedd yi nag gis nga ne mbalit baa ngi ne xaws ci mbedd mi diggante Cyprès, cité Cyprès ba Liberté 5 ak yeneen gox ci biir Ndakaaru. Fépp foo dem daanaka mbalit mi moo lay dalal. Ñu seetaan ci reportage yu Dame Ndiaye ak Baba Diaw.
Juugi mbalit Yu xëy di lool, xet gu bon lañu nemmeeku ci presse ba Liberté 5. Ñi tonni mbalit mi, banque bi ñu banque seeni yoxo moo ko waral.
Même sama kër sax, 2 jours, 3 jours yoo xam ne nii mbalit mi amul fuñ ko tuur quoi. Lii moom du rafet. Ñun xaw ma kan mooy responsable bi, xaw ma ñi ko gérer la, xaw ma état bi la, mais war nañ ci dimbali quoi, honnêtement, parce que sonn nañ trop. Déjà fi ma toog nii sax, xet bi mu ñuy bëgg a rey, mu ñuy sonal.
Dalul xel, parce que fu mu ne nii nee nañu Covid bi jeexagul ba léegi. Gis nga ma, sama masque laa takk, xoolal asamaan si nu mel, poussière bi wàcc, loolu yëpp. Kon lii buñ ko fi jëlee nu mu gën gaawee, ah, dinañu arranger ñun.
Liberté 5 gi ñu ko fekk, moom nee na li ko gën a métti bokk na ci amuñ ci benn xabaar ci lu jëm ci grève boobu lay.
Benn information lu dul dégg ne borom oto yi la ñu fayul, ñii naan ñiy liggéey di buub mbalit mi la ñu fayul, ñii naan borom oto yi dañu ameel station yi ñuy jëlee essence xaalis. Mbir mi daal kenn xamul foo ko mun a féetale.
Ak lu ci mën di dondu ne état bu Sénégal diggée na ni ci talaata ji dina dawal concessionnaire yooyu lay 8 milliards. Ñoom ñooñu nag yor woto yi tonni mbalit, nee na bu ñu jotee koppari rek danañu suubaat ci liggéey bi.
Ñu lay gërëm di la sant, Mamadou Fofana. Dafa mel ni lii bu amee, ça veut dire que situation am na. Mbalit mi nekkaat ci Ndakaaru depuis lors ajuma ba léegi, vraiment beneen situation.
Les mêmes problèmes na ñuy dund. Concessionnaire yi bañ fi bàyyee grève ak léegi yàggul. Toogoon, oui, novembre. Toogoon nañ fii téye seeni camion ne mënatuñu dem. Essence ba ci nga xam ne moom lañuy sol sax ca oto ya mun amatuñ ko. Nga ñëwaat encore, ñu ñëw présenter la ce décor bi nga xam te ne nii c'est pas joli à voir. Nit ñi di romb, mbalit ma ne fa guus, nit ñi am ay problème, xale yi mënuñu leen téye. Donc la mu mën a engendrer dafa bëri. Donc am na ci yoo xam ne vraiment war nañ ko mën a weesu ci des problèmes yoo xam te ne nii day dem di dellu si, di dem di dellu si. War nañ ci mën a trouver des solutions.
Nu mu gën a gaaw.
Conjoncturelles peut-être, mais après structurelles, parce que am na ci yoo xam te ne nii quand même war nañ ko mën a dépasser. Ay toog nañ fay ñu parce que fay ñu leen moo tax mbalit mi nekk ci mbedd mi. Am na yoo xam ne war nañ ko dépasser maintenant. Bon, comme nee nañ dinañ leen fay, nañu jéem a def le tout, respecter engagement yooyu, jox leen seen xaalis, bu ko defee ñi ngi nekk ci jàmm.
Oui, parce que bu ñu leen fayul tamit, mouvement day continuer.
Ah oui, Delloo buum ca mboy.
Voilà, jërëjëf. Ñu des ba léegi ci wàllu liggéey ak natt gi nga xam ne moom lañ doon natt centrale syndicale yi ñi ci ëpp mbooloo, wala boog ñi nga xam ne bu ñu wootee ba noppi gën kaa néew am nañu 10 liggéeykat yu leen wooteel ci 100 yoo jël. Résultat yi génne nañ ko naka démb, di ay résultats provisoires yu Commission électorale nationale bi génnee naka démb. La ca gën a fës nag moom moo di syndicat yi ci génn mooy CNTS, UNSAS, CNTS FC, CSA ak FGTBS, FGT, FGTSB. Ngeen jéggal ma, reportage yu Tidiane Diallo ak Mamadou Ndoye.
12 centrale syndicale ñoo demoon ci élection de représentativité yi, juróom rek ñoo jot a am 10 % yi, suñ sukkandikoo ci directeur bu travail.
Juróomi centrale ñoo ci am taux bu tolloog 10 % mbaa mu ëpp ko. Donc juróomi centrale yooyu mooy CNTS, mooy UNSAS, mooy CNTS FC, mooy CSA ak FGTSB. Donc ñii ñoo am en fait taux de 10 %.
Ci mbirum élection yi nag, amoon na ay problème suñ sukkandikoo ci ñenn syndicalistes yi, directeur bu travail di leeral.
Njaatige bi moom mooy dem déposer liste ne ñii ñooy samay liggéeykat. Léegi boo dajalee li njaatige yépp déposé au niveau des 46 départements, loolu mooy nekk liste électorale définitive bi. Looloo waral nag biñ demee ba ci bés bi, nit ñi gis ne mbir yaa ngi commencé xumb ak yooyu, ku nekk bëgg a voté, fekk bu fekkee sa employeur déposé wul, day poser problème, munoo voté te nekkoo ci liste électorale donc.
Suñ sukkandikoo ci commission électorale bi, amul benn omission ci élection yi comme ñeneen centrale syndicale di ko waxee.
Jërëjëf Tidiane Diallo. Mamadou Fofana, yëf yaa ngokk. Gis nañu juróomi syndicat yi nga xam ne fës nañu ne ñoom ñoo war bokk table de négociation ak gouvernement, waaye nag bëri woon na coow ndax bi élection yi amee nemmeeku nañu taux d'abstention wala bokk liggéeykat yu bëri demuñu woote.
Oui, foofu gis nga sànq sax ba may aborder justement tey jii nii li nga xam ne liggéey bi nga xam ne activistes yi ñu ngi koy def, le travailleur gën a gis boppam ci activiste bi nga xam ne moo koy jàppale ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafeem. Et c'est justement là où réside le problème, parce que bu fekkee ne il y a un faible taux de participation, lan lay expliquer? Cela veut dire quoi? Est-ce que dafa am contrainte?
Jour buñ ko organiser, est-ce que newul contrainte la? Parce que bon, peut-être dañuy jéem a xool li waral tey jii nii mu am mu amul rush autour justement de ces bureaux de vote là. Parce que tey jii nii peut-être mën nañ jël beneen facteur explicatif, mooy lu ñu doon wax sànq. Tey les centrales syndicales war nañ gën a am conscience ci taxawu liggéeykat bi, parce que loolu moom mooy wax ji. Bu fekkee ne defoo ko, mais nit ki nga xam te ne kii moom moo mën a fomp ay rongañam, bu amee bu jooyee, ci kooku lay jubali xel mi, ci kooku lay njëkk a xalaat. Et la ñuy jàpp moom mooy liggéeykat bi bu amee jafe-jafe, bu weesoo syndicat ba nekk ca kër ga, la muy xalaat moom mooy centrale syndicale bi jël le combat. Mais bu fekkee ne tey jii nii relation de confiance boobu mi ngi wàññeeku, wala loolu amatuñu yaakaar justement ci seen centrale syndicale, ça pose problème. Donc j'estime que la tâche, elle s'avère difficile et à la fois même compliquée pour ces centrales syndicales. Tey ñu war a gën a mën a góorgóorlu pour que liggéey gën a réconcilier wu ak liggéeykat bi. Bu ko defee ñu war a mën a matale seen liggéey ni mu waree.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ci élection de représentativité centrale syndicale yooyee ne am na lu tolloog 3500 liggéeykat yoo xam ne dañoo amee accident de travail mu dale leen ci béréb ba nga xam ne foofu lañ doon liggéey. Waaye léeg-léeg seeni ay jàmbat, ñoom tamit syndicat yi duñ leen gëstu, centrale yi duñ leen gëstu, ñu bàyyee leen ak seeni patron yi nga xam ne lu leen neex lañ leen di teg, ba ci sax dàkk te amul benn droit boo xam ne dañ lay fay. Loolee lépp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñooñee di ay accidenté du travail yaakaar nañu ne ak élection de représentativité syndicale yi bu weesoo, gars yi dina leen gën a gëstu, jàppale leen ci seeni ay jàmbat. Leneen ci wàllu xibaar jëm ci ñetti dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Bambey te ne bu ñëpp amee courant ñoom bokkuñu guñ ci ba léegi, muy Mboxadaan di Daanu Ngaay ak Bakakak, ñetti dëkk yoo xam ne pour nga charger sa téléphone portable sax ne da nga koy yóbbu gars yi charger la nga fay, waaye bu guddee tamit lëndëm gi moo leen di sonal ak lu mën a am ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay lu mel ni ay jaan ak yeneen yoo xam ne mën na leen lor, ba ci ñi nga xam ne ñooy sàcckatu jur yi. Jigéen ña nag ne seen coono ba léegi des na ñu dimbali leen ci, ndax ne ba léegi amuñu machine wol. Ñetti dëkk yooye na ñoom ñoo àndandoo ci benn manifestation pacifique ngir kilifa yi mën leen a dégg. Lépp ci reportage yu Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Askan wi yeewoo ci dëkk yi di Mboxodaan, Daanu Ngaay ak Bakakak génn ci mbedd yi yuuxu seen naqar.
Dañoo am lu ñu metti depuis ay at yu bëri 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 bëri, courant bi ñëwul. Dëkk ñu wër yëpp am na courant, sauf Mboxodaan ak Daanugaay ak Bakakak.
Courant na leen rey, jural leen ay jëye yu bari.
Pour nga charger sa portable rek di nga dox des kilomètres, te soo demee foofu da ngay fay glace. Dañuy dem ba Ngoy dem jëndi ko foofu noonu, soo ñëwee di ko jaay ay 300.
Mënatuñoo am xar, mënatuñoo am béy, tous fan yàlla rek la fi jaan mat xale.
Ñemewoo taal sondel parce que boo taalee sondel tem nga taal ko mu ruy sa néeg la. Ñun daal problème bu courant lañ am. Sonn nañ torop torop torop. Machine bu ñu jënd def ci gasoil mu yàqu, dañoo soq bay bëgg a dee. Sañu doom yaa ngi ni dañ leen di dóor ba ñuy bëgg a dee ndax ñàkk a jàng leçon.
L'école bi seen doom di jànge bokk ci seeni yitte.
Après provisoire moom loolu dama yaakaar ne jeex na Sénégal, mais jusqu'à présent mu ngi fii te plus de 500 personnes dañu war a tabaxal ay classes, enseignants yi mot.
Ñu takku ba dëgër ne saafaram seen jàmbat yile seen bakkan lañ ci gar.
Fii benn politicien du fi dugg te amuñu courant.
Ku fi dugg ku ne dañ lay dàq.
Dëkk yi bokk ci bokk moomeelu Ngoy di dund lu métti, ne lépp nguuru Macky Sall gi moo leen ko teg.
Ñu des ba léegi ci kaw gi, Mamadou Fofana, ak xayma bi nga xam ne directeur général bu Office national des forages ruraux di OFOR def na ko, Amdaan Ndiaye, ne diggante 2012 ak 2023 nguur gi liggéey na lu tolloog 2221 forage. Xayma la boo xam ne nag directeur général bu OFOR nee na mën nañu jàppee ne daal jéego am na, waaye nangu na ne lu bare bare des na. Mu wax ko nag ginnaaw bi muy daje ak ay élus locaux yu nekk ci département bu Mbour. Ñu déglu ko ci kàddu yu mu dénk sunu correspondant ca Mbour, Alioune Badara Sonko.
Bilan bi mooy bilan boo xamante ne bilan bu mucc ayib la ci forage. Soo jëlee biir Sénégal, 2012 Macky Sall bi mu fiy ñëw 1000 forage la fi fekkoon. 2023 2126 forage a fi ne. Donc soo ko seetloo, fuul na presque ñaari yoon nombre de forage. Département bi am na problème mu ndox, mais aussi loolu du nekk ne dañ koy jël rek pour ragal ko daw. Wax leen ne du yàggati, Sessène dinañ commencer travaux branchement sociaux yi, Fissel dinañ commencer branchement sociaux yi, Nguéniène aussi dinañ commencer branchement sociaux yi. Fii ak mois de février aussi, yeneen communes yi des yëpp dinañ commencer Travaux yi, parce que OFOR dina tënk yenn contrat entente directe ak ñoom pour que ñoom ñu démarrer rapidement travaux yi. Dugal ci nag lu bees mooy branchement sociaux yi. Maire yi xam nañ li may wax.
Mamadou Fofana, xala nga dojul suuf, am na lu fi ne, waaye nag ba léegi jàmbat laa ngi fi ci kaw gi, am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu eau potable.
Mi ngi noonu, xam nga dafa am deux difficultés, bon ay c'est plusieurs à la fois. Boo xoolee ñetti dëkk yooyu lañ la wax ci jafe-jafe courant, jafe-jafe lu jëm ci wàllum njàng bi, wàllum sàccum njur geek éclairage public.
Éclairage public.
Xam nga am na ci lu bëri loo xam te ne nii peut-être lenn li dañ koy imputer état, mais leneen li également, man xam nga lu ma jaaxal, dëkk yu ci bëri bu ñuy jàmbat seeni maires yi dañuy toog di seetaan. Or boo xoolee dañ la naan ville yi ci seen bopp, lu jëm ci wàllum éclairage public, éclairage public bi ci boppam ki ko war a yor, c'est dévolu aux communes, collectivités territoriales. Mais à côté on parle d'extension. D'extension mooy extension bi mooy lan? Dëkk yi nga xamante ne nii ay dëkk dëkkaan la yu nekk foofu noonu, ñu jàpp ne courant bi war na fa yegg. Ka war a porter loolu ak ka ko war a liggéey, dañ naan kat le conseil départemental wala la ville moom moo ko war a porter.
Moo ko mën.
Mais bu fekkee kilifa googu noonu taxawul bu mën a jottandi ci directeur Sénélec, parce que askan wi seen loxo xaj na yeggul foofu noonu, su boobaa difficulté yi dañ koy continuer di dund. Li jëm ci wàllum ndox bi, OFOR sànq tribune mi ngi ko doon wax, Sen'Eau dañ ko fi indi parce que jàpp nañ ne SDE après 23 ans de collaboration daanaka matalewul lu ñu ñuy bëgg. Ñu ne Sen'Eau nañ fi indi muy filialu Suez. Suez nee nañ am na xam-xam ci lu jëm ci wàllum ndox ci lu tolloog 160 ans yoo xam te ne nii ñi ngi ko yor lu jëm ci wàllum ndox. Mais la seen SDE yoroon moo gën a baax la Sen'Eau yor. Ñaata problème ni ñuy dund te cahier de charge bi xam nga la moo ci nekk. Ñoom waa Sen'Eau dañoo yor exploitation ak li nga xam ne mooy distribution en abondance de l'eau dans les zones urbaines et périurbaines. Moom mooy Dakar ak la périphérie yépp la ko yor, moom mooy waa Sen'Eau. Ñoom ñoo war di leen jox ndox moo xam ne bu sell te wóor ak ndox moo xam ne bu doy la. Boo ñëwee ci forage yi, dafa mës a constituer tey jii nii alternative par rapport ak jafe-jafe ndox yi nga xam te ne nii mi ngi am fi nga xam ne moom mooy dëkk dëkkaan yi.
OFOR
Directeur bi mi ngi glorifié wu, nee na 1000 forages. Sénégal nan lay au total, oui, 2200, parce que nee na ba Macky Sall di ñëw en 2012, 1000 forages moo fi nekk.
2000, 2226, waaw, au total.
Mais yeneen régime yi, mais nan nañ mën a toll ci 1000 forages ci ay dëkk dëkkaan yoo xam ne soxla nañ ndox?
Te forage yu bëri dañuy jàmbat sax panne bay taxaw.
Te waaw, mais dama ne la, est-ce que xam nga ne forage yi nga xam ne moo nekk Jandeer, Pout ak Sébikotane, moom mooy alimenter la périphérie de Dakar? Ndox mi mënul jóge 270 kilomètres de Kër Momar Sarr ñu indi ko ba fii nii, et pourtant forage yi ñoom ñooy def combler le vide bi.
Ñoom ñooy combler.
Kon donc forage day wane ne am solo gu mu am solo. Avant au Sénégal, notamment à Dakar, vers les années 60, 50, 70, mais forage yi ñoo doon dundal nit ñi ci ndox. Mais tey jii nii dem nañ ba gis na ne taux de nitrate bi yokku na, mënatuñu jël forage yooyu noonu parce que l'eau est polluée, ñu mën ko jox nit ñi. Mais tey dafa nekk dëgg goo xam ne tant que jëluñu wàllum forage yi gën ko fulaal pour dimbali nit ñi ci wàllum ndox, man maa la wax askan yi nekk ci dëkk dëkkaan yi dinañ gën di am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllu boobee.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ca Tambacounda ñu wax wàllu njàng meek njàngale mi ak benn xayma boo xam ne étude bu ministère de l'éducation nationale def nemmeeku njàng mi ci série scientifique yi ak série technique yi. Lu tax nag xale yi daanaka buñ ca duggee yenn saa duñ ca yegg wala boog duñ ca yàgg changer beneen série. Loolu yëpp dëxuñu ci ab étude boo xam ne présenté nañ ko waa Tambacounda. Étude bu ñu defoon daaw ne feeñal na yu bëree bëri yoo xam ne moo tax ba xale yi ñemewuñu wala du ñu nangoo yàgg ci série scientifique ak technique yi. Lépp ci teewaayu Mamadou Samoura.
Bu ñenn élèves yi ci moyen bëggu ñoo dem ci série scientifique, ñi nga xamante ni ñoo ngi ci lycée yi ñoo ngi won gannaaw série scientifique yooyu le, te loolu li ko waral bëri na.
Xale yi ci bëri boo bëgg nañu, waaye daa fekk ne ñenn ñi mën na am seen ay waajur ñoom seen loxo jotul seen gannaaw, daanaka mun leen a fayee nu cours particulier yi. Am ñoo xamante ne moom ñàkk bëgg matière bi xëy na moo koy waral, wala parfois professeur bi leen di jàngal moo doon koo xamante ne tey jii du leen may fit.
Ñu des ci série bi wala ñu jàng ci série bi.
Dëkk ku nga xam ne dafa échoué dans les séries scientifiques et techniques, loolu yëpp day dem ay transfert yu muy am ci xale bi ba moom aussi du ca bëgg dem. Wala nga am ci sa environnement ñu nga xam ne ñu ci bëri ay littéraire lañ, souvent ñoom raison yi leen poussé ba ñoom demuñu ci série littéraire yi, dañ koy def transfert ci élève bi ba moom it du ca bëgg a dem.
Pour inverser boobule tendance, am na taxawaay bu acteurs yi war a am.
Bu ne njàng bi ak njàngale bi rek, ñëpp la concerné. Xale bi bokk na ci, parent d'élève ci la bokk, chef d'établissement bi ci la bokk, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci lañ bokk. Kon tey jii nii xale boobu noonu daa soxla ñëpp man koo doon benn, waaye tam ku ne xam li la war nga def ko ci, te bu ku nekk béyee waaram, mbir mi dina mën a sotti.
Di fàttali rek fi mu ne nii ci lycée technique bu Tambacounda, jafe-jafe ndox ak courant mooy gàllankoor njàng bi ak njàngale bi.
Ci wàllu njàng meek njàngale mi ak lii nga xam ne ab pexe la ñu indi ko ngir gën a aar xale yi ci circulation routière, sécurité routière boobee nga xam ne yenn saay xale yi itam loru ci ay accident ak yeneen yu ni mel. Am na sax benn xayma boo xam ne Société sénégalaise de chirurgie pédiatrique, ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci opéré gone, ñoom def nañ ko ne ci 425 cas yu ñu jot, boo jëlee 100 ya, 62 ya ay xale lañu yoo xam ne bu ñu tolloo ci 5 at ci lay yem. Lépp amee ci teewaayu Ajaratu Aïcha Ñing ak El Hadj Diène.
Xale yi ñàkk seen bakkan bu ñuy jàll ci tali bi bari na, xayma yi dañu raglu.
Àdduna bi wërngal kàpp toll nañ ci 186 300. Par bés 500 xale danañ ci ñàkk seen bakkan. Am na 10 millions yi xale yoo xamante ne yi dañ ci am ay gaañu gaañu yoo xam ne daf leen di topp ba seen ngir dund.
Ngir fexe ba xale yi aaru ci mboori l'école yi, amal nañu benn guide bu ñu duppee guide de la sécurité routière.
Bu ñu nee programme éducation nationale nag, dafa laal éducation bu ñuy jàngal ci wàllum nasaraan, waaye dafa laal daara yi. Apporter xale bi mooy d'abord xam-xam. Lu muy apporter xale bi mooy mu xam naka lay comporté woo ci kaw tali. Lu muy apporter xale bi mooy sécurité.
Éducation routière dañ ko war a boole ci curricula ci l'école yi.
Pour que ëllëg xale yi am comportement bu mucc ayib bu ñuy jàngi wala bu ñuy dellu si, wala it bu leen seen waajur yi yónnee, ñu xam na la ñuy traversé, na la ñuy doxee, maanaam le mieux vivre avec la route. Loolu lañ ci séntu.
Am nañ benn plaidoyer bu ñu def jagleel ko kilifa yi ngir ñu boole benn module jëm ci sécurité routière ci programme yi, ci wàllu formation yi ak it njàngale mi.
Démb la ñu doon xumbal ci àdduna bi yëpp bés bi ñu jagleel les migrants, ñi nga xam ne dañuy màngaani dëkk ba dëkk. Journée internationale des migrants boobee, Horizon sans frontières di ab ONG boo xam ne dafa taxaw temb ngir ñu aar wareef ak yelleefu sénégalais wala bokk de manière générale nit ñi nga xam ne dañuy jóge seen dëkk dem dundi beneen dëkk, ñu tuddee leen ay migrants. Li ci Boubacar Seye, président bi, nemmeeku moom moo di ren ji ak phénomène mbëkk mi nga xam ne romb na fi weer yële passé te ñu koy dund sax ba léegi. Nee na bëri na ci léegi ay jigéen ñu ñuy seetlu ci gaal yi ak te loole nag lu jara jàmbat la, lu jara gëstu la, lu jara tam indi saafara la. Ñu teewlu ci compte rendu bu Ndeye Khady Diouf ak Babacar Mar.
Deuil national lañu waroon a amal tey ngir màggal bëccëg bi ñu jagleel ñiy mbëkki ak màngaani, ngir rendre hommage lu toll ci 3000 ndawi Afrique yi ñàkk seen bakkan ci waax yi.
Am nañu wax ni sax ëpp na ko ñi dee ci géej gi. Sénégal, dëkk yu mel ni Fass Boye, dëkk yu boo demee fu mel ni Thiaroye, boo demee fu mel ni Bargny, ñu ngi continuer di dëj ba léegi.
Ndóol ak ñàkkub xëy rek taxul ndaw yi di fi bawoo.
Parce que avant dañ doon wax c'est la jeunesse désœuvrée qui part. Waaye soo wëree nga xool tuuti avec la destination Nicaragua, di nga gis ni on ne peut plus parler d'extrême pauvreté. Parce que su ñu demee ba un billet di jar plus de 4 millions de francs CFA, da ngay gis ku liggéey sax bàyyi liggéeyam.
Migration soppi xar kanam, ñu dem ba di ci nemmeeku ay soxna.
Ñi góor ñi doon tukkee pour raison économique, tey noonu la jigéen ñi tamit du tukkee. Li ko indi nag mooy au niveau des femmes, da nga gis ni nous avons un taux d'emploi deux fois plus faible.
Diggante benn fan ci weeru janvier jàpp weeru novembre, 32,609, li ci ëpp di ay doomi réewu Sénégal, ñoo dugg ca îles Canaries. Ngir dakkal màngaani mi nag, Horizon sans frontières di sàkku ñu amal ay penco ci wàllu mbëkk mi.
Diouf, kii di Ngone Ndoye nekkoon ministre des Sénégalais de l'extérieur, moom tam am na manifestation bu mu organisé démb fii ci Ndakaaru ngir fësal mandargal bés bi nga xam ne ci àdduna bi yëpp moom la ñu jagleel migrants yi. Moom nag la mu ca gis moom moo di faaw ñu sensibiliser nit ñi, wax ak askan wi ngir bañ loraange yi nga xam ne gis nañ ko ci mbëkk mi, loolee amati fi bay lor ay njaboot yu bare bare. Ñu déglu soxna Ngone Ndoye ci kàddu yu mu dénk Ajaratu Aysa ñi nga ak El Hadj Diène.
Communication bi moo am problème. Bu fekkente ne xale yi dañoo riir wuti àll bi, dañoo riir bay seen bopp fu ñu xamul. Bi ñu doon des ci géej rek wala di jël désert bi, ñëpp dañ doon wax migration économique la. Mais tey bi ñuy fay ay millions pour dem feneen, xam nañ ni leneen la. Ni ñu waxe ak ñoom la, ni ñu waxe ak ñoom ci kër yi, ci mbedd yi, ci seeni soxla, ci écoute bi ñu leen mayul, mais aussi ni ñu waxe ak ñoom mu jóge ci biti jëm ci biir. Aujourd'hui, il y a un flou artistique sur la tête des gosses. Loolu nag bu taxee ñu génn, da nga koy reconstruire, da nga koy delloo fa mu war a nekk. Donc li utile tey jii du nekk di yuuxu naan lii dafa metti, lii dafa metti. Non, da ngay wax solution. Solution bi mooy wane ne c'est possible que ça se fasse ici chez nous. La liberté, la démocratie a fait que aujourd'hui xale yi xamatuñ sax ni dafa am ku leen moom, te ki leen moom seen société la, seen communauté la, ñoom alalu seen bopp lañu.
Mamadou Fofana, phénomène mbëkk mi ak même filière bi Boubacar Seye doon wax sànq, filière Nicaragua bi, tax na ba xëy na configuration bi wala sax yëf yi xaw a changé.
D'abord ñuy saluer, on peut dire, analyse chirurgicale bi nga xam ne def nañ ko, muy ki nga xam ne moom mooy Boubacar Seye ak beneen soxna bi nga xam ne soxna Ngone Ndoye, ñu ràññeen la ko surtout ci lu dem ci liggéey boobe. Mais dañoo soulever ñaari aspects yoo xam ne dafa am solo ci li nga xam ne moom moo jëm ci immigration clandestine. Benn mooy le profil qui a changé.
Kan mooy dem màngaan?
Kan mooy dem màngaan? Beneen bi moom mooy xaalis bi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy jël di ko dugal ci màngaan bi. Parce que avant kañ doon déggam ne moom mooy dem màngaani, moom mooy xaj na nappkat bi, notamment góor ñi, ni ñuy jàpp ne de ak la raréfaction des ressources ak li nga xam ne moom mooy napp gi nga xam ne dañ leen ciy jaay doole ak bateau étranger yeeg yooyu. Loolu moo tax ñu ci bëri amatuñu yaakaar ci réew mi, dem la ñuy jàpp moom mooy màngaani. Mais tey bu ñu demee ba jigéen, wayjur bu góor, jëkkër, jabar ak doom dugg ci gaal li ne dañuy wutali fa nga xam te ne nii moom mooy les îles du fële te Espagne. Donc loolu dafa am loo xam te ne nii moom lay tekki. Beneen bi moo di ne bu ñu demee ba commerçant bi, bu ñu demee ba enseignant bi tey jii nii di liggéey yaakaar weer te xam ne loolu sax doyu ko, mu ne mi ngi jël gaal yi pour uti ji, jàpp ne peut-être foofu dina am un avenir meilleur. Loolu cela veut dire que tey jii nii yëf yi jégg na dayoo ci lu jëm ci li nga xam ne moo jëm ci màngaan bi. Mais beneen bi moo di ne bu ñu demee ba nga xam ne dañuy dajale 5 millions, 6 millions, ñii naan la 11 millions def nañ ko ci yoon bi nga xam ne moo dox ci diggante Sénégal ak États-Unis pour yegg foofu noonu. Et pour votre gouverne, li nga xam ne tey jii nii américains yi recensé nañ ko rien qu'à New York, nee nañ de atum 2022, 2023, 4 500 000 migrants dugg nañ fi nga xam te ne nii moom mooy États-Unis. Donc ça témoigne de l'ampleur aujourd'hui bi nga xam te ne nii yëf yi jël na ko. Maintenant bu nit ñi di dajale koppar googu di dem, loolu la muy wundu ak la muy tekki, xam nga moom mooy lan? C'est parce que nit ñi amatuñu espoir seen réew. Kon donc loolu moom mooy problème. Tey solution bi mi ngi nekk ci comment faire ba nga xam ne dinañ mën a redonner goût à la vie wala redonner l'espoir justement ak ñi nga xam ne daanaka dañuy daw seen dëkk laa ko mën a tuddee. Donc loolu ci boppam moom mooy wax ji, parce que dajale 6 millions aussi di ko dugal biir États-Unis, amaana na boo toogoon Sénégal ak xel mu dal, am yaakaar ci ay opportunités yoo mën a saisir dugal ko ci, xaj na ne boobee de dina fekk tey jii nii alal ga dina mën a ful. Ñeneen nekk nañ fi, tekki nañ fi ci loo xam ne ci ay miettes nañu démarré. Exemple yi du fi jeex. Et loolu tey jii nii moom nañu war a liggéey ba nga xam te ne nii dinañ mën a indiwaat relation de confiance bu war a am ci nit ñi ak seen réew, te gëm na ne war nañ fi mën a teg, mais notamment ci nit ñi ak ñi nga xam te ne nii ñoo leen di jiite.
Te ndeysaan ñi am ak ñi amul yëpp ñu ngi màngaani, mais seen ëllëg foofu dara leeru ci, parce que xamuñu lu ñuy fekk.
Oui, bien sûr. Am na ñoo xam ne boo demee ci 116 bi mooy 116 fële ca New York, mais jafe-jafe yi nga xam ne suñuy doom ña nga fa nekk, heureusement que yeneen Sénégalais yi ñi ngi fa nekk di ñëw di leen taxawu, nekk ci état ak yooyu, mais jafe-jafe yu ñu fa nekkee da ngay xam ne lii ci boppam dafa metti.
Jërëjëf Mamadou Fofana, ma yeewi la.
Waa, jërëjëf.
Ñu yendu jàmm.
Ma bàyyi la ak rédaction bi, après man maa nga fële na la ca tës.
Waaw, incha Allah.
Surtout sa ab sa baay. Surtout yonent beeg Mantulaay ci bundooy.
Jërëjëf, kon ñu yendu jàmm. Li des ci xibaar nag jëm ci code pastoral bi nga xam ne ab projet de loi la ñu yeggee woon ko député yi ci Assemblée nationale naka démb. Député yi nangul nañ ko ministre bi ñu dénk wàllu élevage ak production animale di Daouda Dia, nangul nañ ko ko ndax ne dañ ko ko wooteel à l'unanimité. Waaye nag ne des na yeneen i mbir yoo xam ne war nañ ko mën a liggéey, lu ci mel ni ranch bu dolli ak yeneen yeneen yoo xam ne soxal na wàllu yarum jur gi. Ñu déglu ministre Daouda Dia ak soxna Ndeye Khady Thiam Tall ak Mohamed Diaw.
Pour la première fois ñu voté à l'unanimité un projet de loi boo xam ne dafa ñëw fii nii. Maa ngi si remercier député yëpp aussi di si am mbégte aussi sam wàll bopp en tant que ancien député boo xam ne fii laa nekkoon. Tey ma ñëw fii nii, ma am unanimité député yëpp ñu voté ma, opposition comme mouvance présidentielle, ba code bi jàll. Dafa am toujours jafe-jafe yu am diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi. Lu si gën a bëri am na ay aussi loo xam ne ni ay vol de bétail, daf bëri jafe-jafe yu nekk si élevage bi. Léegi nag ñoom ñoo toog naan lii la ñu bëgg, suñ ko defee ñun suñ jafe-jafe dana wàññeeku wala mu jeex. Loolu mooy code bi. Loolu nag la ñu indi tey pour régler définitivement problème yi am diggante éleveurs yi ak diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi ak diggante éleveurs yi ak yeneen facteurs yoo xam ne ñu ngi dugg si élevage bi te di ko bëgg a yàq.
Li des ci wàllu xibaar nag dañ koy cof rek ci wàllu tàggat yaram ak fédération bu karaté bi nga xam ne tàmbali na ay ayubés a ngi nii, ñaar ci ay ayubés, ab formation technique boo xam ne daf ko jagleel directeur technique yu club yi ak tamit ñoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu karaté. Formation boobe nag dañ koy def jëmale ci Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne Sénégal war na ko dalal naka déwén. Waaye bu ñu sukkandikoo ci président bi Fodé Diaw, nee na lii tam da leen di may ñu gën a sóobu ci wàllu formation ak yeneen ak yeneen yoo xam ne soxal na luy gën a ñoŋal wàllu karaté ci biir réew mi. Ñu déglu ko ci kàddu yu mu dénk Sadio Abibou Ka ak El Hadj Diène.
Daje bi moo doon vraiment ñu regroupé, boole ñi nga xamante ni ñoom ñooy cadre technique bi, entraîneur équipe nationale Ibrahima Konaté bu combat, Cheikh Diagne bu kata, Seydou Ka bi nga xamante ni mooy responsable formation. Donc un peu suñu direction technique yëpp ñu boole leen ak professeur de salle yi ak équipe nationale, ñu mën a càmbar mbir yi pour mën a xool nu ñuy liggéeyee pour préparer en tout cas at bii di ñëw muy 2024. Donc ci biir loolu waxtaan nañu, liggéey nañu ci kata yi, parce que kata dafa nekk loo xamante ni ko war a gën a mën a càmbar, ndax bokkul ak comité, ndax lii liggéey bokkul, façon liggéey bokkul. Donc insisté nañ bokku ci kata yi. Donc boo ko xoolee, lii yëpp dañ ko bëgg a préparer pour déwén mën a dem championnat d'Afrique, dem championnat du monde, mais aussi def benn travail boo xam ne day booloo nit ñi, maanaam dem seeti professeur.